Asalaamaaleykum waa Pout, ñoo ngi leen di nuyu fii ci marché dimanche, ñu gën koo xam ci marché Luuma, te ci fan yi rek lañ ko toxal indi ko fii ci terrain Ibou Diop lañ ko gën a xamee. Ñuy nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ziar ñëpp. Ñun waa Palor TV nag ñoo fi teew ànd ak Tata Mareetu pour waajtaayu tabaski bi. Ñu xool njënd beeg njaay bi nan la demee ci biir marché bi, ak waa Pout tam nan la ñuy waajalee luuma bi, ak ñi nga xamante ni itam ñoo dëkk ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Pout di ñëw ci marché bi di jënd li ñuy jënd lépp pour waajal tabaski bi. Ñu dugg ci biir xool ba xam lan moo xew ci biir marché bi. Ñoo dugg si rek yem si sunu benn commerçant boo xamante ni mu ngi yor ay rideau yoo xamante ni macha Allah daal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Namm nañ la.
Ñoo la raw.
Foo jógee ñëw di jaay si ci luuma bi?
Thiès lañ jógee fii.
Thiès si ban quartier?
Medina Fall.
Medina Fall.
Waaw.
Noo gisee marché luuma bi?
Ah, mi ngi nii rek, sant Yàlla, di neex rek.
Yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw.
Jigéen ñaa ngi jënd?
Billaahi, ak góor ñëpp.
Waa Pout?
Waa Pout xanaa ñu di leen sant rek. Ak marché luuma bi nii. Waaw.
Fi ñu leen indi bu yàggul neex na si yéen wala des na?
Ah, xaw naa des tuuti waaye ndax raay ba moo ñu gënaloon.
Raay bi moo leen gënaloon.
Waaw.
Fii dafa ruqe wala?
Waaw, dafa ruqe kay.
Guddi du neex a jaay.
Guddi du neex a jaay, fële moo dàq raay bi noonu.
Raay bi moo dàq.
Waaw.
Mbaa doo leen toog ba timis ngeen def descente foofu?
Ah, bàyyi ñu fii rek parce que Comme que fii la ñu bàyyi.
bàyyi leen fii rek. Waaw.
Waaw.
Ah, yal na leen fii Yàlla jàppale rek ba lépp loo leen fii wut si rek ngeen fekk ko.
Waaw.
Waaw, déwén rek.
Ah, amiin.
Nga yokk nag ba yëg ko naan li ma yor fees na sama loxo dell te barkeel.
Waaw.
Ci marché dimanche fekk fii suñu benn càmmañ boo xamante ni wala suñu doom wala suñu séeri koko, moom mu ngi yor ay rideau yi nga xamante ni ak ay darab, maanaam bésu tabaski gi bi noo def.
Waaw, maa ngi fi kay, sant Yàlla bu baax, sant gars yi bu baax.
Yaa ngi gis sa bopp ci marché bi?
Waaw, marché bi moom alhamdulilah, wax dëgg Yàlla moom ren moom marché bi daanaka neex na wax dëgg Yàlla, waaw.
Foo jógee nii?
Man instant maa ngi jóge ba Thiès.
Yaa ngi jóge ba Thiès. Mais fii ak fi ngeen njëkkoon nekk bu la gënal?
Non, fi ñu njëkkoon a nekk moom wax dëgg Yàlla moom neex na, moo ñu gënal, mais tamit xam nga amul sécurité quoi, raay beeg yooyu noonu. Mais daal marché bi buñ mënoon am fu gën a yaatu fii dinañu arrangé lool sax. Waaw, ndax tamit xam nga rek marché bi dafa xat te am na yu bëri xaju fi, te lal gi ñu lal nii tey arrangé wuñ, buñ sañoon dañuy lal lal gu yaatu. Waaw, tamit nga lal si yoon bi nit ñi di si jéggi tamit neexut. Waaw, raay bi moom wax fa dëgg Yàlla moom am na, neex na, mais amul sécurité, ndax tamit da ngay raay bi day ñëw ñu yàq bagage su jàmbur rek yooyu yëpp ñu di ko gis chaque jour, mais tamit sant Yàlla rek moom.
Yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin, amiin.
Waaw, ñi ko war a dégg bu ñu leen déggee rek mën naa am ñu wutal leen fu gën a yaatu, foo xamante ne di ngeen fa mën a nekk. Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla bu Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm? Yaa ngi gis sa bopp si luuma bi?
Waaw, luuma bi sant Yàlla daal. Fii moom moo ñu dàqal, moo fee daal, fee lañ nit ñi xamee, mais fii moo ñu dàqal. Waaw, ndax fee moom amul sécurité. Ku ne xam ne ni moom raay bi bu dee ñëw moom sécurité amul. Mais fii daal moom bu ñu amoon fu gën a yaatu daal moo ñu gënal.
Fii daal yéen daal li leen metti daal mooy fii xataay bi daal mooy wax ji.
Waaw.
Yàlla baax na, taabalu law bi bu baax, lépp ngi ci biir, dox daje daal laa ko mën a tudde. Mag sama, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sama doomu ndey ma soxna Mareetu, maa ngi lay fay. Noonu wax yàgg na, dëgg la, ndax luy dëgg lu yàgg luy dëgg la. Ba nu Yàlla boole dafa yàgg, tey nag foo ma fekk nag da nga may sagal, nga bëgg ma lool nag, wax dëgg neex Yàlla. Ah, maa ngi lay maa bëgg ma lool, tubaar fa kaala. Ah, marché bi nga xam nag ne da nga ñoo mënu ko gisee, xanaa tubaar fa kaala di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek. Fi mu ne nii wax dëgg neex Yàlla, monsieur le maire Malick Ndiaye kon mooy suñu kilifa. Ah, fee nga xam ne man moom fa la ñu nekkoon, ñu teg na fa monsieur le maire Malick Moustapha Sarr teg na fa. Bu yaa defee jàmm tey ku ayewal sama mi comme moo ayee am nañu fii tamit lu ñu def ba sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ñoo toog rek di ñaan Yàlla rek, Yàlla def si jàmm, Yàlla def si xéewal, Yàlla def si sutura, dëgg neex Yàlla. Di sant rek.
Waaw, Yàlla sant yàgg ba ngeen gis ci seen bopp. Dafa am ñoo xamante ni nee nañu fii moom neex na waaye dafa xat, xataay bi daal moo leen ci xaw a metti ndax raay bi amul sécurité.
Waaw, fee moom li wax dëgg la, raay bi am sécurité, ndax fee moom dem nañ ci ba année yi passé, élection yi passé, at yi passé, sunu kii bi ñëwee, événement bi dikkee, dañ daan dem Tafa Sarr. Su ko fee mu naan ne man de bañu ma leen a may ngeen toog fa, waaye nag boo gisee ma leen ki sécurité fa am sécurité, seen kaaraange moo tax. Waaye bu ko waxee mu naan dem leen lal, ngeen pare rek ngeen yëg. Noonu lañ ko daan defee tamit nag. Wax dëgg Yàlla amul kaaraange, waaye nag Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ne si rek kenn mosu faa wax ni kay lépp nag sutura si Yàlla la ak mbir Yàlla sunu borom. Xam nga Yàlla tamit maa de taal kenn ñaan ko Yàlla bu la doon xewoon it ba tey ku kenn nag Yàlla sunu borom la. Kon nag ba nu Yàlla suturaalee nag ba dara mosu faa am, dara mosu faa xew. Ah, bu nu Malick Ndiaye indee fii tamit ba tey tamit fee xat na, xat na.
Loolu nag foofu nag lañ doon gisee suñu bopp nag ci marché bi moom. Wax dëgg Yàlla, foofu lañ doon liggéeyee dëgg, dafa gis suñu bopp. Gan ñeeg dëkk yeeg ñëpp xam nañu loolu. Te ci biir marché bi tey li la wane ginnaaw tamit yëg nañu ko. Suñ sañoon foofu la ñuy toog liggéey fa. Dañoo biir marché wan leen ginnaaw, ñun ñuy toog fi suñu yaram day daw. Lu leen di bàyyi xel ndax dañoo bokkoon marché, ñu ñëpp ñu bokk marché. Kon bu ñu écarté woo ñoom ñu nekk fi, ñu nekk fi, wax dëgg Yàlla yëg nañu ko. Suñ sañoon dañuy booloo doon benn, ndax yàggul, ay 3 fan 4 rek la yàggul, li ko des yàggatul. Comme nag mënuñ dara nag ñu indi ñu fii nag, ah nañ toog rek sant Yàlla rek, toog xaar Yàlla. Fii nag wax dëgg Yàlla civilisé na, féex na, waaye bu ñu sañoon fee la ñuy bàyyi. Waaye nag kilifa kenn mënta xëccoog moom, comme loolu la bëgg, ñu def lu ñu bëgg rek, toog rek sant Yàlla rek, Yàlla baax na. Dañ doon ñaan pour ñu bàyyi ñu fee eggale fa sunu fee, ñu àggal sunu fee. Waaye léegi laa mujjee am ñu leen waxal ci délégué yi, mu ne fii ngeen di continuer, fii ngeen di continuer ba affaire yi jeex. Waaye nag suñu sañoon ñu bàyyi nu fee, waaye comme loolu la ñu wax, ah ñu jàpp ci rek, ñu ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla nañ fi xéwal suñu borom fekk rek, ñun ñëpp ñu bokk ci kattan Yàlla. Ña nekk fi rek, ñu nekk fi ñëpp, ak fu waay mën a nekk di liggéey rek ci bés bi rek, Yàlla na Yàlla barkeel liggéey, te lu ci waay liggéey Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko muurloo, Yàlla nañ ko teewee na ngeen
ko gisee.
Non, man kay tey damaa jommi sax man. Fii musuma fee ñëw, mais fii li ma fi nekk ci suba ba nëgë ni gisuma ko ma ne am jaay ma. Te suba ba léegi laa wax, maa ngi doog a jaay. Dafa am loo nga xamante ne boo koy def daa am noo koy defee ak foo koy defee. Jaaykat amul lu dul événement. Man maa ngi fi soog a lal tey. Louga laa jógee ñëw fi tey. Ñi fi dëkk nii jaayuñu. Ay nit boo leen di toxal da ngay bàyyi ba moment boo xam ne événement amul nga toxal leen. Bu nee événement 5 jours ci rek nga toxal jaaykat, jaaykat boobu dul jaay. Waa Pout yëpp kan moo xam fii? Kenn xamu ko. Ñun ci suba ba léegi ñun jaaykat yi dong ñoo fi nekk, jooy nañ, yuuxu nañ ba sonn. Ñun amuñu lu dul événement, événement rek la ñu am. Nit da ngay xool li nga xam ne moom la sa doomu réew bëgg nga di ko def. Àdduna ku sa doomu réew ñàkk, ñàkk nga lépp. Te ñun danoo sonn, ñun dañoo war a dimbali. Xale yi danoo sonn. Soxna si, ñun dem nañu fu ne, dox nañu lu ne, fanaan nañ ci désert, fanaan nañ ci ñax. Xale yi amul lu dajul ci àdduna. Nañu dimbali satisfaire xale yi, ñu góorgóorlu gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Xale yi li ñuy liggéey gisatuñ ci seen bopp. Li xew Espagne barki démb ñëpp gis nañ ko, mais kenn ku ci nekk dafa war a mën a satisfaire say doom. Suñu njiitu réew taxawu ci wax ci. Soxna si, wax ji gudd mu gàtt, dañoo sonn, dañoo war a dimbali. Lii nii moom la ñu am, ci la ñu war a tedd, ci la xale yi war a góorgóorlu am ci li ñu am. Kon dañoo war a taxaw marché bi, nañ dimbali xale yi ñu delloo ko fi marché bi nekkoon, ñu taxaw liggéey, parce que fa lañ leen xamee. Man tey laa fi ñëw te gëm naa ni dinaa fi gëj, mais ñi nga xamante ne ñoo fi leen toujours tout le temps, nañ leen dimbali delloo leen fa nu nekkoon. Kontaan nañ nag parce que bi ñëwee waa dëkk bi accueillir nañ ñu, soutenir nañu, tegal nañ ñu ñu liggéey. Mais ñi nga xamante ne ñoo war a jënd dëgg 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 ñëwuñu ci marché bi. Te bu ñu dee wax jaaykat, client moo tax, mais client ñëwu fi. Ay xale rek nga fi gis, xoolal mbu càmbu ji.
Ñu ngi fi fekk sunu benn càmmeñ boo xamante ni dañ koy laaj moom ndax gis na boppam ci marché bi wala fu njëkk fa moo tane.
Waaw yaay booy, maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax. Bon, marché bi waaw dëgg déplacement bi de am na kii calme nii, mais njaay bi moom demewul noonu de, parce que tam nag njaay dafa war a nekk ci public quoi, te gannaaw te fi ñuy def dafa ruqe, ah waroon nañu ko gën a yóbbu fu gën a aéré fii daal, mu gën a neex. Waaw, ci yaakaar naa ci la ñuy gën a sentir suñu bopp que fi ñu dugal nii daal. Calme na nag, dal na, mais yaakaar naa njaay moom fu mu nekk public la gën a baax. Waaw, dafa xaw a làqu daal, incha Allah.
Maanaam daal ruq bi fii nii yéen gisu leen ci seen bopp ci événement bi, gis bi dafa des daal.
Ndax booy xoolee soo ba léegi niñ fi taxawee lañ fi taxawee, booy table yi bëri fii ngay gis noonu la demee.
Bu njëkk ba rek.
Waaw, loolu tamit beneen question la, mën naa nekk mu nekk loo xamante ni tam dañuy déplacé marché bi, annoncé wuñ ko, publicité wuñ ko, wala waxuñu ko waa dëkk bi ne ñu ngi déplacé marché bi côté bii. Dañ ko waroon a wax nag, annoncé ko ba ñëpp jot ci. Waaw, dañu waroon a xaar benn dernier marché dimanche, jaaykat yëpp ñëw, clients yi ñëw, ñu jaar publicité ko, wax ko. Après su boobaa bu ñu ñëwee fii ko doon clients yi daañu mën a ñëw. Mais xam naa peut-être ñàkk a dox gi départ premier bi la nii rek, ñu jéem a xool yeneen marché yi ci kanam incha Allah.
Mbaa du leen def roube national bu timis gi jotee ñu maasaaloo ak timis gi daal di jéggi dem raay ba, ndax raay ba cosaan la de.
Ah Ça dépend rek, ñu ngi déglu daal, xoolagum daal boo xam xool ma waaw luñ fee lu ñuy amagum daal fee ngoon, incha Allah.
Ci marché luuma bu Pout bi nga xam ne dañ koo toxal dimanche passé lañ fi ñëw, tey mooy seen ñaareelu dimanche, te ñoom bala ñoo dellu si waat fii day fekk ñu tabaski ba pare. Waaw, ñu fekk fi nag suñu doom boo xam ne prêt-à-porter lay jaay, ñu di ko laaj moom nan la gisee activité marché bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah yaay booy, siyaara naa leen di rafetlu seen liggéey, kontaan naa ci trop, macha Allah. Waaw, luuma bi dëgg la, fi lañ ko toxal, mais mënoon nañ ñu ko teel a informé, ñu mën ko xamee noonu quoi. Vraiment tey gisuñu si suñ bopp daal, mais daan nañ ci gis suñ bopp nag, mais tey moom métti na trop wax dëgg Yàlla. Suba ba léegi daal presque jaay amagul fi, clients yi xaw ma dañoo xamul fu ñu nekk, xaw ma nu mu demee. Marché bi daan na gën a xumb nii. Boo xoolee fii yëpp jaaykat moo fi nekk, mais client bi jënd presque gisoo ko fi. Xam nga loolu métti na quoi, te paasal sa bagage mu ñëw fii nii nga fay lu seer. Place yi dañoo fayloo ku ne 5000 5000 la ñuy encaissé, nga ñëw jaayoo fi sax loo mën a passé retour. Xam nga loolu métti na. Beneen yoon suñ koy def nañ ko teel a informé, ñu wax ñu ko, xam nga ñu yëg ko, client yi ñëw it yëg ko, ñu def wala ñu def publicité boo xamante ni client bu ñëw dina xam fu mu jëm quoi. Tey bu ñu defoon benn matériel teg ko ne ci bunt ba ne di ko animé marché bi, woo client yi ñu ñëw dugg si biir, bu ko defee dana si am solo lool. Client yi dinañ gën a gaaw ñëw, dinañ gën a mën a jënd quoi. Mais nag peut-être xëy na bii di ñëw bu ñu ràññee ne comme ñu ngi fii nii, xëy na dina changé quoi. Vraiment kontaan naa seen liggéey trop, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Yàlla na Yàlla kontaan. Est-ce que village yi ñoom xam nañ ni yéen dañ leen a déplacé indi leen fii ba ñu mën a def parcours pour ñëw fekk leen fii?
Non, loolu lañ xamul nag yaay booy. Village yooyu bu ñu xamoon ne ñu ngi fii nii dañuy fekk fii, mais xamuñu ñu ngi fii nii. Am na client boo xamante ni tey dama ma doon woo sànq ba léegi, man maa ko mujj dem jëli sax si kaw si marché bu njëkk ba. Man maa dem jëlee ji ko foofu indi ko fii door ko mun a jaay. Am na ñoo xam ne yoruñu sa numéro, dañuy ñëw pour de la wër, mais duñu xam foo nekk sax. Mais bu doon fi ñu nekkoon la, kenn ku nekk da xam ne carrément kii fii la nekk, damay jóg def tout droit foofu. Mais boo ñëwee ba fekkoo xamoo fooy wëree te amoo numéro, noonu la fa demee nag. Mais suñ xamoon ne ñu ngi fii moom, vraiment marché bi doon na gën a neex. Mais ñu wax encore une fois rek, comme ça ñu gën a ñu bàyyi ñu xel quoi, ñun marchand yi quoi, parce que ñun si lii lañ mën a amee weccet quoi. Amuñu place, mënuñu, amuñu bagage jàmbur la ñuy yor, bëgg a demee rek jaay si événement bi, delloo seen xaalis, am lu ñu tabaskee. Waaw, mais suñ ko defee nii événement bi ñun duñ ci mën a gis suñu bopp. Waaw, ñu animé marché bi, woo clients yi bañ xam, bañ xamal leen fi ñu nekk, daf si am solo quoi, day gën a yombal liggéey bi itam. Vraiment kontaan naa si yéen.
Jërëjëf, yal na Yàlla kon. Waaw, ba léegi rek ñoo ngi fii ci marché Luuma bi ñuy wax terrain Ibou Diop, fi ñu ko toxal léegi, ndax sànq bi ñuy dugg ñu ngi duggee ci porte bi nga xam ne moo wan ginnaaw sant. Ba léegi rek ñu duggaat ci biir marché bi xoolaat nu mu demee. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi gis seen bopp, mais am na ñoo xamante ni ba léegi nañu gis seen bopp bi dafa des. Li tax dafa des mooy lan? Nee nañu biñ leen di toxal dañoo bàyyi ba événement bi ñëw ñu toxal leen, ñu def fi benn dimanche, ñaareelu dimanche bi ñëw tombé ak événement bi. Yàlla dogal itam xañ na seen i ay clients yëg nañ ne toxal nañ ko wala toxaluñ ko, ñoom daal ñàkk a yëgle bi ak ñàkk a publicité bi loolu la ñuy jooy, mais doy na waar daal. Ñu duggaat ci biir marché bi. Bàyyi rek. Waaw, ba léegi rek ñoo ngi ci marché luuma bu Pout. Ñu ñëwaat fi rek jàkkaarloo fi ak suñu benn sœur boo xam ne moom ay dàll lay jaay, te marché bi toxal bu bees la. Ñu laaj ko ndax moom mi ngi gis boppam ci marché bi wala nu mu fa demee daal.
Dàll yi de ñoo ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Te dàll yi moom gisaguñu suñu bopp, xëñ na commencement bi la, xëñ na commencement bi, parce que bagage yi seer na. Waaw, moom daal mu ngi noonu rek daal, Yàlla baax na, bagage yi moo seer.
Seen clients yi dañoo xamal ne yéen a ngi fii wala nu mu demee noonu?
Ah, xam naa ñu ngi ay benn benn dee ngi ñëw, mais egseeguñu fii moom.
Egseeguñu fii?
Déedéet.
Est-ce que du fi ngeen nekk moo
Xam naa fi ñu ne moo cate, moo ruqe. Si biir la ñuy dugg.
Si biir rek la ñuy dugg.
Waaw, jënd génn.
Est-ce que si biir ëppul ambiance?
Xam naa si biir moo ëpp ambiance.
Ah, loolu doy na waar de. Ak tabaski bi nga xamante ni tey mooy dernier marché luuma bi.
Waaw, ñëw na ba pare. Te ñëw na ba pare de, sant Yàlla.
Yàlla sant Yàlla. Sama doomu ndey ak ay xaritam ñu di ko wax Momy Ndiaye nag, ñu bokk ndey nag. Soxna Momy, damaa ñëw fekk la ci dàll yi am classe yi. Dàll yi noo ko gisee?
Ah, macha Allah, dàll yi rafet na, en fait qualité la.
Da nga koy xaw a xool tuuti.
En fait dàll yi rafet na, teg si tamit qualité la, macha Allah.
Kon gis nga sa bopp si dàll yi daal?
Bien sûr.
Mbaa di nga jubóog borom dàll yi?
Oui, bien sûr.
Kon Yàlla ne Yàlla jubale.
Ay nañ ko ni ah, contentement. Te si tamit ni booy xool fii lañ gën a nekk espace, te fii lañ gën a nekk sentir suñu bopp en l'aise vraiment, ndax fële bruit beeg oto yi genre yooyu noonu doo mën a nekk en l'aise. Donc ñu ngi remercier vraiment, alhamdulilah.
Kon sant Yàlla rek.
Wax dëgg Yàlla, marché moom fii mu nekk moom moo gën fële mu nekk woon, ndax xam nga fee moom raay bi, xam nga foofu du marché. Xam nga raay moom saxaar gee ko moom, kum fa laal yow yaay am problème. Waaw, moo tax foofu moom du marché. Fii moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, fii moom c'est bon. Donc dañ ñaan Yàlla rek Yàlla def si jàmm ko yiw, sutura ak tawfeex, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que client yi ñu ngi ñëw?
Waaw, client yi moom wax dëgg Yàlla sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant bu baax a baax, sant bu baax a baax. Ndax xam nga àdduna moom presque moo demee nii. Ne fële nu nekkoon moom wax dëgg Yàlla xam na ne ñoo leen gën a xam ne du marché. Marché baa ngi fii. Dañ leen di ñaan nag ngir Yàlla ngeen jàpp ci rek pour continuer fii, ndax fii di wax dëgg Yàlla moom dàq suñu wërsëg dañ koy am daal, dañ koy am incha Allah.
Ci côté sécurité bi defe naa
Fii waaw, fii gën a normal kay. Fii xale yi dañu daan xaw a gaañ ndax am duñu am fu ñu wéer, te gis nga fii damaa wéeru si kii bi, duñ ma mën a laal benn côté. Fee nag si ginnaaw lépp dara du fa nekk, ay da ngay dox ak ginnaaw dagg baas bi jël may. Wax dëgg Yàlla fii kay moom wax dëgg Yàlla moom baax na moom wax dëgg Yàlla. Te gis nga ko set na. Waaw, amul benn problème.
Kon place bi Yàlla na nga ko ràppal.
Wax dëgg Yàlla, amiin, amiin waay, amiin waay.
Te li nga fi léegi rek ñoo ngi ci marché luuma bu Pout bi, dañ fay fekk suñu benn càmmeñ loo xam ne nag fi mu daan yëngu ci journée yi bokkul ak fi mu yëngu tey ci dimanche bi. Ñu laaj ko nag moom tey lan moo ko tax a dugg ci lii.
Waaw, dañoo wax ni maanaam li tax nga ñëw fekk ma si beneen métier bi, xëy na njaay moom ak njaay mi bokkul, parce que boobu daanaka affaire am jeex na te bii moo ñëw léegi, moo tax ñu bëgg a rax njaay mii nii. Waaw, kon daanaka nag benn bu ñëw rek ak moom war a doxal. Waaw, di kontaan bu baax nag ci marché fi ñu ko indi, am nañ ci mbégte lool ndax fii moo ëpp sécurité te surtout daanaka bu ko nit ñi gën a miinee ak bu ko client yi gën a miinee daanaka dana gën a taw féexe. Waaw, di sant bu baax monsieur le maire, di sant gaa yu baax yëpp, ambulant yi yëpp. Waaw, di wax daal yal na Yàlla doole jàppale barka Alxuraan.
Waaw, dafa am ñoo xamante ni nee nañu fii dafa xat, dafa ruqe, raay bi moo leen gënal te raay bi amul sécurité. Léegi yow noo gisee loolu?
Waaw, fii dafa xat dëgg la, waaye raay baat fii moo ëpp sécurité, fii moo gën. Waaw, fii moo gën ndax fii moom yaatu na yaatu goo xamante ni kenn ku nekk ba nga xamante ni jox nañ la place amoo fenn fooy xalaat. Te bu dee raay bi daanaka da ngay nekk train gi ñëw nga jël sa bagage dang dangi dem, te loolu lépp day métti, loolu lépp coono la. Nga nekk fii nag am sa place di toog, client yi di ñëw, te daanaka gis nga client yi ni ñëwee maanaam ke miin nañ ñi, te daanaka ñoom it ndeysaan ñu bëgg ambulant kat yi fu ñu nekk rek ñu ñëw nekk fa.
Waaw, xam nga fële da ngeen daan ñëw rek teg seen bagage di dagg juuti, te léegi dañ ni fii place bi ñu ngi leen ko daggalee 5000, weer bi bu deewee ngeen fay 3000. Léegi par rapport ak fi ngeen am place ak fi ngeen xam ne amu leen fa place, ban moo leen gënal?
Waaw, fi nga xamante ni am nañ fi place, d'accord nañ, maanaam weer place 5000 lañ ko def, waaye nag foofu ne am na benn affaire boo xam moo laxasu si biir, métti nañ, métti na loolu nag moom, ndax parce que 5000 bi mooy 3000 bi mooy kii bi, 2000 bi mooy juuti bi. Léegi da ngay xool maanaam fi ñu nekk nii daanaka bu luuma bi jàll, daanaka dimanche yi jàll, yeneen dimanche taxu ñuy xëy, mais 2000 francs yooyu ngay dagg di ko fayaat day méttiwaat, ndax parce que bu xasee ba jàll daanaka doo liggéeyaat. Te da ngay xool yeneen dimanche, dimanche bu jot bu matee weer nga bëgg a joxe 2000 te liggéeyuñ day métti. Loolu nag bu ko monsieur le maire mën a bàyyi xel it mooy li gën.
Salaamaaleykum. Waaw, sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Namm naa la, ziyaar naa la.
Waaw.
Waaw, yow de daa mel li ngay ambulant da nga ko teg ci say mbagg ak say loxo. Ndax yaa ngi gis sa bopp ci mbedd mi?
Ah waaw, moom wax dëgg Yàlla njaay mi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Événement Tabaski moom ku ne xam na ne moom maanaam bu ñëwee léppay dox, loo jaay day dox, ay mbuus sax boo ko jaayee day dox. Événement Tabaski moo demee noonu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi jigaat suñu bagage, waaw, ñu ngi taxaw te client yi ñu ngi ñëw, ñu ngi fortaat daal ndànk-ndànk rek, waaw.
Kon maanaam daal lu mu néew néew daal loolu ñuy wax rek tàcc moo gën këmmal daal. Yéen a ngi gis seen bopp ndànk-ndànk rek ndax li mu doon place bu bees.
Waaw, moom événement Tabaski moom wax dëgg Yàlla comme ni ma ko waxee woon rek, maanaam saa yu ñëwee événement yëpp mooy gën a dox si événement yi. Moom bu ñëwee wax dëgg Yàlla moom lu mu bon bon moom boo xëyee moom bu dee aw 10 000 wala 15 000 sax da nga am bu dee bénéfice. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax, waaw.
Kon Yàlla na sant yàgg, Yàlla na ko teewee ay déwén yu bëri, waaw, ba ngeen gis seen bopp nag. Waaw, ba léegi rek ñoo ngi marché central rek ci ñi nga xam ne ñoom dañuy ambulant, laluñu taabal, laluñu ci suuf, dañoo nekk ci biir marché bi rek taxaw ci mbedd mi rek di ambulant rek noonu. Sëñ bi, noo def?
Waaw, ça va yaay booy, maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax. Di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa site bi bu baax a baax, waaw, di leen jaajëfal tamit bu wér a wér.
Waa njaay mi, marché bi, place bu bees bi, yaa ngi ciy gis sa bopp wala des na?
Non, parce que xëy na nag si kanam dina changé, parce que marché bi niñ ko toxalee tamit dafa gaaw et puis bett nañu. Parce que premier dimanche bi nga xamee ci lañ déplacé marché bi, ñun daanaka dañu jóge Dakar ñëw, ñu ne ñu marché bi changé nañ ko.
Après noonu lañ dëppaatee dem, yaakaar ne du am quoi. Après mujjanteel gi si lañ wax ne dañ koy changer, dañ koy indi côté bii nii. Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla na moom fi mu njëkkoon a nekk moom ci lañ gënoon a gis suñ bopp bu baax a baax a baax, parce que foofu la nit ñi gënoon miin. Mais peut-être tamit buñ demee ba si kanam tamit nit ñi dinañ xam fii, dinañ mën a ñëw pour que mu mën a mel comme ni mu meloon quoi. Waaw, di wax tamit, di lancer message tamit ki nga xam ne moo fi nekk maire bi tey. Waaw, mu jàppale marchand ambulant yi rek. Ñun moom wax dëgg Yàlla taluñu leneen, taluñu dara lu dul nekk suñu yëfi bopp, xam nga, pour am suñu yëfi bopp. Waaw, soxlaaluñ kenn dara, suñu liggéey lañ, suñu job la ñu gëm. Mais tamit benn jour quoi, benn jour la rek. Waaw, kon war na si jàpp bu baax a baax, yokk ñu doole, teg si loxo quoi, comprendre nga. Waaw, bu ko defee tamit liggéey bi gën a mën a avancer, gën a jëm si kanam. Waaw, loolu daal moom ñu ngi lancer message boobu noonu maire bi bu baax a baax a baax, mu jàppale si bu baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla tamit ndam la jikko tam kon na ci job bi rek, liggéey rek, liggéey rek moo wóor. Su fa bëggee toog ba doyal dem, na nekk si liggéey bi rek te jàppale ndaw ñi, parce que ndaw ñi xam rek ñoo yor réew mi ëllëg. Kon nañ leen taxaw bu baax, jàppale leen. Ñun marchand ambulant yi mooy loolu, buñ defaru duñu yàq, liggéey rek la ñu am, suñu wàccee dañuy ñibbi dellu ba demaat.